Maa leen di yóbbu fi leen di dolli wérgu yaram. Chinese Bio by MK. MK ak A ñoo dem Chine, liggéey ak waa Chine, liggéey ci médecine traditionnelle chinoise, yëkkati lépp loo xam ne da di qualité ci li nga xam ne moom la ñu am, li gën a baax, jox leen ko, ñu indi ko Sénégal. Mu di traitement boo xam ne dañ koy jaaree ci ay thé bio pour mën a am ventre plat. Médecine traditionnelle chinoise du caaxaan. Nga bëgg perte de poids, Chinese bio. Prise de forme, maanaam nga gën a fees del, Chinese bio. Te lépp ay thé la. Fertilité féminine, jigéen joo xam ne da nga amoon ay jafe-jafe, ñu raxas sa biir ndax nga mën a jël grossesse. Fibrome, prostate, hépatite B, hémorroïde et ulcère. Chinese bio, lépp ay thé la, lépp bio la by MK. Am na thé pour arrêter la cigarette, résultat bi da nga koy gis ci une semaine. À boire matin, midi, soir. Chinese bio by MK, rond-point Jamalaay, booy dem Dior, première doodaan à ta gauche, wala nga wooñu 78 703 47 47 wala 78 703 87 87. Bu la neexee ñu livrer la foo ne.
Aja, salaamaaleykum mbokki internet Sénégal Buzz 221. Amati nañu mbégte di leen jàkkaarloo ak yéen, di leen présenté suñu ay jotaay. Macha Allah, comme ni ñu koy defee à chaque fois, ndaanaan yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi di bay seen waar ci li ñu nekk, ñu am mbégte saa su nekk di seq ak ñoom jotaay. Tey nag ñu fekk ci koo xamante ni, macha Allah, kenn du ko présenté, muy Ami Collé, ñu gën koo xam ci Daba Thiam. Muy macha Allah, mu nekk ci Bété Bété, dafa def liggéey bu am am solo, Sénégalais yi bëgg ko, macha Allah. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo askan wi nga xam ne ñoo koy seetaan.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna wërngal képp. Mën naa ne la yëfi àdduna la, du yëfi Sénégal kese. May amaat man tam mbégte ak contentement rek ci seet si gi ngeen ma seet si. Di nuyu Sénégalais yëpp nag, di nuyu fans Daba Thiam yëpp, di nuyu aussi fans Bété Bété yëpp. Di jiital nuyoo bi nag sama sëriñ di Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou.
Macha Allah.
Ndax nag wax dëgg Yàlla lépp moom la. Mbacke Balla, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaye su ma demee Touba, sama xel day dem ci sëñ Naar, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama lépp. Nuyu naa waa Touba gépp, bàyyuma kenn. Damay bañ a lim juum. Sama doom ya fa nekk, ñoom Naas Cuun ak ñoom Maam Sayek, ñoom Awatite, ñoom ñëpp nuyu naa leen, bàyyuma kenn.
Macha Allah, Daba, am nañu mbégte bu baax a baax si xew yow jotaay, comme aussi ni nga ko waxee. Mais fi nga xamante ni fi la ñuy dooree waxtaan rek mooy si li nga xamante ni mooy Bété Bété, nga doon si acteur, macha Allah. Peut-être mën nañ nga bokk si acteur principal, parce que bokk nga si ñi nga xamante ni ñoo si gën a ràññeeku. Daba, est-ce que mën nga ñu revenir un peu si sa intégration ci li nga xamante ni mooy Bété Bété?
Ah, Bété Bété, wax waxaate du bari wax, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek. Bon, wax naa ko tout récemment, je crois que seen bës sax laa ko waxee woon, si je me trompe pas. Li ma intégré fi nga xamante ne moom mooy Bété Bété, du kenn ku dul le producteur. Moom moo def casting am. Moo di ko nuyu de passage, Ibou Guèye, di directeur Event Pro. Ma di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, tax mi ngi def liggéey bu am solo. Même en dehors Bété Bété, mi ngi defaat ay yeneen série yu am doole yoo xam ne bientôt incha Allah ngeen gis ko ci écran bi.
Macha Allah.
Di Ibou Guèye, ma di ko nuyu, di nuyu équipe technique bi yëpp nag. Duma bañ a lim juum, waaye duma nuyoo Event Pro te nuyuma suñu réalisateur boobu nga xam ne macha Allah daf ñoo jàmmal, ma ñu jàmm, di Tafa bu Event Pro. Ak Assane. Équipe bi yëpp, Papa Thier, tout le monde, bàyyuma kenn.
Macha Allah.
Et Ibou Guèye moo def casting am. Macha Allah, sentir ma ci, choisir ma ci, woo ma, ma liggéeyal ko.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi ginnaaw bi nga xamante ni intégré aussi li nga xam mooy série bi, Daba, biñ la joxee rôle nga war a nekk Daba Thiam ci Bété Bété, est-ce que doon na loo xamante ni peut-être lu yomb la wala lu jafe woon ci yow la?
Non, mënul jafe.
Pourquoi mënul jafe?
Non, parce que Yàlla dafa dogal ni dañ ne loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Te ku ne xam na ni ñun théâtre bi duñ ci ay taalibe de. Ay sëriñ lañ ci.
Macha Allah.
Macha Allah, je touche du bois. Et alors que amul rôle bu ñuy mën a jox ci àdduna mu nekk lu jafe ci ñun. Rôle mënta jafe ci ñun. Rôle bu jafe ci ñun, ça veut dire que kon war nañ mën a xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. Amul benn rôle bu ñuy jox ci àdduna, lu jëm ci wàllu cinéma, lu jëm ci wàllu téléfilm, lu jëm ci wàllu théâtre, lu jëm ci wàllu sur scène, moom war ñoo jaaxal nag. Parce que nag, ah, mine de rien, am na loo xam ne def nañ ko ci milieu bi. Moom kay dañ naan bu ñuy defar, dañuy defaraat li nekk suñu ginnaaw. Mais li nekk suñu kanam, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, gëwma ni nit mën nañu ci joxate lu ñu jaaxal. Gëwma ko.
Macha Allah, Daba bokk si ñi nga xamante ni aussi dañoo doon ñoo xamante ay actrice lañ, mais aussi Maanaam sénégalais yi dañ leen di bàyyi xel, dañ leen a bëgg, macha Allah. Ba commentaire Bété Bété boo koy lire, turu Daba Thiam bokk na ci tur yi nga xamante ni moom lañ si gën a cité. Li ko waral mooy rôle bi nga xamante ni jox nañ ko, ni mu ko interprété, macha Allah, dafa doon lu neex a neex. Mais aussi dañu gis nga doon yaay ci série bi. Macha Allah, sa yaay aussi nga am doom, sa yaay sàcc sa benn seex daal di koy kii, daal di koy maye, macha Allah. Daba, loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, li ma ci mën a wax rek mooy, xam nga, borom kër bu weex dina xiirtal njabootam ci ñu def loo xam ne du sax ñoom. Parce que ne xam ne sam papa Ndiaga Thiam dafa weex. Tàngaayam ak wexteen nam moo waral sama yaay bi mu juree doom mu nekk ñaari seex, fitam may ko muy jël ñaari doom yi di ko présenté sam papa, naan ko Daba Thiam moo jur ñaar ñi. Et tey affection bi nga xam ne sam papa am na ko ci Juma Thiam, amaana bu doon te ne ni nee na ko Daba ñaari doom la jur, même affection bi mu am ci Juma, même affection boobu lay am ci seex yooyu. Mais maanaam sama yaay fitam da ko mayul woon. Parce que jàpp na ni bu ne Daba Thiam ay seex la am rek, sam papa dina toj kër ga. Alors loolu wextenu waajur moo koy def. Et benn côté c'est bien, parce que waajur bu lewet ba ëpp baaxul, day yàq njaboot. Waajur parfois il faut muy wane xadaram. Waajur bu tàng dafa baax ci doom. Parce que sedd sedd waajur da yàq doom. Parce que nag loolooy waral ngay sóoraale sa bopp ci lu nekk. Parce que boo xoolee Daba Thiam, éducation bi nga xam ne papam jox na ko ci biir kër gi, ak ni muy suuree papam, et mu nekk ko majeur vacciné. Et bu bokkoon ni tey suurul woon papam ci yu bari, amaana kon dem na defe nag su dul noonu. Wala kon génn na ca kër googu jël ay responsabilités am. Waaye ma nga toog fa mu war a toog, toog ci pooju baayam ak ndeyaayam. Ñu éduquer ko éducation bi war. Xëy na erreur dal na ko, erreur bi ko daloon, erreur mën na dal ku nekk. Te sa doom ci sa wet taxul Yàlla bu namee ci moom dara loolu am. Mais wextanu waajur dafa baax. Waajur dafa war a wex tuuti. Waajur bu lewet bu ëpp baaxul. Da yàq njaboot.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi série bi, à chaque fois dañuy gis ay surprise da ciy am. Chaque fois, maanaam chaque épisode la mën nañu xaar surprise bu bees ci Bété Bété.
Waaw, loolu parce que scénariste bi moo aay rek. Xam nga série bi li ko tënk dafa bari. Xam nga Bété Bété tey bokk na ci série yi nga xamante ne ni mënatoon ni série ci àdduna te doo ko tudd. C'est impossible, loolu mbir suñu borom la. Li ko waral mooy dañ ne ñu bokk teen ñooy laxasoo ay gocc. Waaye ñi laxasoo ay gocc it na fekk seeni xol doon benn. Parce que Bété Bété ña fa nekk ñëpp seen xol benn la. Ay borom xol yu rafet la suñu borom boole foofu.
Macha Allah.
Ñoo xam ne ku ci def loo xam ne waroo ko def sax, keneen ki day am fierté pour ñëw rectifier la sans gêne. Te kañ rectifier tamit mu nekk ñoo xam dañ koy nangu. Ndax nit bu fekkente ne ni da nga ko jiitu ci mbir. Lañ naan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la woon fooy toogee. Nga jiitu ko ci néeg bu lëndëm bi te nangu koo guider, te moom it mu nangu ko, pour nga tette ko day yomb. Tey Bété Bété ña fa nekk ñëpp a nangu. Ku ci ne bu defee loo xam ne waru ko def ci jeu d'acteur am wala lu mu mënti doon, Tafa la réalisateur, même bu dee rectifier na la, yow fi nga toog nii mën nga gis loo xam ne sentiroo ko. Boo ko sifflé ci saa sa dañuy def loolu. Maanaam esprit d'équipe la ñu am. Moo tax film bi am réussite, macha Allah, ak it Yàlla teg ci loxo. Bété Bété lu suñ borom teg loxo la.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi li nga wax, maanaam dañ koy confirmer, parce que booy seetaan da ngay gis ñi nga xamante ni bien vrai que yàgguñ def théâtre, ay maanaam ay actrice lañ peut-être, wala ñu gis leen seen profil neex ki nga xam moo def casting bi, ñu indi leen ci série bi. Boo gisee ñuy jouer, da ngay gis que ne maanaam dañu mel ni ñu yàgg ci art. Te loolu, comme ni nga ko waxee rek, maanaam peut-être yéen ñi nga xam ne yéen a ci yàgg, jege bi ñu leen jege ak comme ni nga ko waxee, réalisateur bi ay gum ay, macha Allah, moo indi loolu.
Nangu la nangu. Xam la ñaan nangu jël na cëre ko bañ. Actualité boo xamante ne nii Sénégal njaay gépp, bu ko ñëpp dégluwul tamit, xam naa ne ñu ko déglu moo ëpp. Mu nekk mbir moo xamante ne nii ku ne mën nga cay gis sa bopp. Parce que Dieng Astou Saré nag ñoo bokk milieu bi ñu nekk. Yàlla mi dara teewul, Yàlla wërsëgalee ko mu génn Sénégal. Bi mu fi génnee, ña ko fi Yàlla boole loon mu doon mëqandoog ñoom suuf. Fàttewu leen. Ndax bi mu ne cëpp dem Amérique, Yàlla ubbil ko ay buntu, macha Allah, je touche du bois. Dafa gees xool ñi mu bokkuloon milieu bi, di defanteeg ñoom lu baax, di sikk ak ñoom lu baax. Mariama Balde, man di ko nuyu de passage, sama xarit boobu. Chaque jour mi ngi may wax jëfi Dieng Astou bu baax. Te jëfi Dieng Astou bu baax, sama yaay Ndey Jóob mu Sëriñ Fàllu, barki dem moo jaay, dégg naa mu wax ko ci. Et alors kon ku ñëpp ne baax nga, bon amul ci yow. Ba ci ay propre mbokkam ñoo ko njëkk a gërëm. Parce que tuddee nañ ko ay programme yu bari yoo xam ne ay propre mbokkam ñoo fay teew waxal ko lu baax. Te lañ koy waxal, da ngay xam ne lii du waxinu Nit dafa yor, nañ ko waxal. Waaye nit dafa yor te ma ngi koy bokkal ñu mu ko war a bokkal. Ma di ko masaw moom jee asu nag, di ko wax ni ko lii dafa metti, parce que gis nga ki yëkkati ay millions, ay millions, ku ko yëkkati bëggal la nga baax, amut lu muy def du ne la kay fekk si ma ca fa ma nekk, ndax nit ki may ko jën saa su nekk wan ko nu ñu nappee da koo gën. Kon moom da ko doon woon rek nu ñuy nappee. Ba lii ko dal nii tey dal ko ci. Et ki jël kër tabaxal ko sa wayjur bu jigéen, kooku mënatoo koo fay ci kaw suuf. Ki jël xaalis investir ko ci yow ngir nga am dara, kooku mënoo ko fay ci kaw suuf. Jaasu jëfi noble rek la jëf, jëfi noble rek la jëf ak jëfi faris. Te lii ko dal, dal nañu bari ñoo xamante ni tey jël nañ seen rakk yóbbu ko Europe, mujj seen rakk jooju doon seen noonu, wala moom mu doon noonu rakk jooju. Te nit dafa am loo xam ne daf ko war di bàyyi xel saa su nekk. Gis nga ki la may 100 francs ci alalam, ñàkk ko ak alalam fi mu sax ci xolu doomu aadama, kooku waroo koo mën a jëfanteeg moom dara lu bon. Ji asu tey su doon te ne nii sax dafa def beneen jëfin bu bokkul ak ñoom li ñu xalaat sax, man je me suis dit que ni jaru woon ñuy gën di acharné wu ci kawam. Parce que li mu njëkk a def mooy lépp li mu njëkk a def mooy am yéene ak xol bu toll ni jël alalam jox leen. Kon acharné wu ci kanam ci kawam boobu mënu naa ñàkk. Mënoon nañu waxtaan rek ci seen biir, xool naka la ñuy def ba arranger situation bi. Jee Asu nag li ko dal, dal nañu bari. Xëy na peut-être Jee Asu la ba sam siiw rek, parce que fii yàgg nga fay jox nit loxo, de retour la ci naqar nga ci am. Mais di ko masawu encore une fois, di ko wax ni ko baax alalu Yàlla la. Kenn defut lu baax Yàlla fay la ci lu bon. Même bu dee de retour sax, xëy na peut-être moom li mu bëggoon du lii am tey. Mais na jàpp ni lu war a am la rek. Na jàpp ni lu war a am la. Na jàpp ni deretam moo ko def. Na jàpp ni mbokk moo ko def. Na jàpp ni ki ko ko war a def rek moo ko def. Mu jël lépp waxilu suñu borom, jëlaat lépp teg ko ci loxo suñu borom. Te yéene bi mu ci amoon mooy parce que dama ne ki jël ay millions def ko ci sa jëmm ji, kooku bëgg na la lu baax. Yéene jooju mu ci amoon, suñu borom moo ko koy fay. Que mu baax, que mu ñàkk baax, lépp Yàllay fay. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Te bu ko dara tax a def découragé wala dara tax moom jee asu mu ne ah xaaral ma arrêté def lu baax, déedéet. Lu baax dafa metti, waaye nit du ko fay, Yàllaa koy fay. Yal na ko ko Yàlla fay.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi faaw ñu waxtaan ba ñu des ba day si li nga xamante ni mooy actualité bi. Ñu gis ñi nga xamante ni ñooy justice bu bees bi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ñu yëkkati am ay dossiers yu bari yoo xam ne yëkkati nañ ko si ñi nga xamante ñoo fi nekkoon yoroon alalu réew mi. Ñu yëkkati ay dossiers ba ñu am dossier boo xamante ni ñeel na ki nga xam mooy ancien président de la République muy Macky Sall, doomam muy Amadou Sall. Dossier bi dem ba laalaale koo xamante ni peut-être si aar la nekk, muy Wally Ballago Seck. Naka nga gisee yooyu les rumeurs nga xamante ni semaine bi yëpp moo lëmb li nga xamante ni mooy actualité bi?
Seetaanuma ko, damay nàmpal. Damay nàmpal.
Léegi
Xam nga booy nàmpal parfois doo tal yéen yi biru xale beeg weeweewu xale bi rek doy na ma actualité. Seetaanuma dara. Mais en tout cas may nuyu Wally de passage. Wally, c'est un frère. Mu nekk nit koo xam ne man dama koo naw. Dama naw Wally Seck. Barke Cheikhul Khadim, Yàlla rek laay waxal. Du ma ne musuma lekk alalam de, lekk naa ko. Maria Sin may sa biige, may sa biige maar. Fekk na ma ba sama buntu kër teral ma. Te keneen ak keneen ak keneen lekk na alalam. Naw gi ma ko naw du alalam a tax ma naw ko. Dama ko naw ci fullaam, ci faydaam, ci xam boppam ak xam fi mu bëgg a jëm. Nawe naa ko ko lool nag. Naw soxnaam, soxna ay dara, ndax jigéen dañ ni peccum liir bu neexee nday jaa téye ca mbagg ya. Waaye foo fekk derrière un grand homme, y a toujours une grande dame.
Dëgg la.
Soxna, c'est une grande dame. Macha Allah, jigéen ju sañoon mel ni moom. Te fa mu teg tànkam foofu la. Di ko wax ni ko fonce. Macha Allah, Sénégal njaay gépp ko bëgg, Sénégal njaay gépp ko fonk, ndax ni mu jàppale borom këram. Borom kër dañ koy jàppale. Borom kër, surtout ma borom kër bu nekk ci milieu showbiz bu metti bii, dañ koy jàppale. Boo ko jàppale rek, suñu borom def barke. Mais problème actualité beeg yooyu moom, xaw ma ci dara.
Macha Allah, loolu am na solo.
Damay nàmpal.
Mais Ami, ba léegi wax ji ma affaire bi day revenir ci question comme li ñuy wax des fois que yéen artistes yi, maanaam day mel ni des fois nit ñi dañuy yàkkamti, maanaam su ma ko mën a waxee safaan da leen, parce que dañuy gis bu dara xewee rek nga gis ku nekk day génne di wax, te wax yi li ci ëpp maanaam wax yu ñaaw lay doon. Lan moo waral loolu?
Du dara, parce que ñoo bindu ni tamara ñu tëggee nu ñaari boor, loolu kese la. Te ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp.
C'est vrai.
Ñoo nekk ci benn milieu boo xamante ne ni mooy milieu wu gis leen ma. Et alors kon buñ la gisee problème tam bu daanoo sa kaw, ñii dañuy wax lu positif, ñii wax lu négatif. Négativité ak positivité moo ko àdduna ñoo ànd. Mënuñu koo daw parce que àdduna dafa am doomu aadama yoo xam dañ leen a mooñaale ak wax lu bon. Dañ leen Yàlla musal ci ko mën a wax lu bon. Dafa am ñoo xam ne dañ leen ko mooñaale, am ñoo xam ne seen gémmiñ gi ñaanuñ Yàlla mu ko wax ci lu bon. Man dama part personnel. Su ma gisee lu bon sax dama koy faxas. Dinaa fexe ba defar ko ba mu doon lu baax, mais pas ma di ko wax muy jëm kaw. Ñu ne li dafa bon. Nit day moytandiku wax ju bon, wax ju bon baaxul. Et ñun Sénégalais dañ ko habitué woo, parce que dañuy habitué woo lu metti dal ci kaw nit rek ñu ne cam xamoon nañ ko. Duñu jéem a gëstu ba xam au fond du problème lii lan moo ko waral. Dañuy jékki-jékki rek ne cim xamoon nañ ko. Xamoon nañ ni kii nangam sangam. Te fekk ne amuñu dara lu leen ci leer. Ñu nee naa ñun Sénégalais, surtout ñun artistes yi, Yàlla xam na ni doomu aadama yi bàkkaaral ci mbedd mi, ñun bu ñu jullee sax wala ñu jàpp wala ñu luñ ci fu lañ mënti def, nañ gëm ne bu ñu dee aljana lañ jëm. Bu dee li suñu borom bi wax dara mënu koo dindi ci kaw suuf. Mooy ñu ñuy tuumaal ci lu bon, ñu ñuy waxal loo xam ne leeru leen, ñu ngi dëkkee duñu yàq guddeeg bëccëg suba ngoon. Suuraale wuñ ni ñun dañu am njaboot. Suuraale wuñ ni dañu am ginnaaw. Suuraale wuñ dara ci ñun ba tax lu leen neex wax. Mais may remercier encore une fois le président de la République. Dafa am lu am solo loo xam da koo wax, te boo xoolee depuis lors am na lu bari lu wàññeeku ci réew mi. Mooy nekk sa ginnaaw caméra di saaga, nekk sa ginnaaw caméra di tooñ ku la neex, ak di créer ay faux compte. Eenal ma man Ami Collé wala nopp sama jëkkër, sama jëkkër nobu la. Moom sama jëkkër nobul kenn mën la nopp. Waaw, sama jëkkër nobul kenn mën la nopp. Alors nga nopp sama jëkkër, sama jëkkër nobu la, nga ne sa ginnaaw derrière caméra clavier tax nga di ma tifaare ay saaga ndey yu ma xamul nit ki fan la nekk ci àdduna. Loolu jeex na tàkk ci réew mi. Te loolu suñu président bi moo ñu ci dimbali, moo ñu ci taxawal, ndax ba mu ne ku saagaati ndax dinañ la denc. Depuis loolu saaga wàññeeku Amatul.
Saaga amatul, waaw.
Saaga amatul. Ba mu nee amatul ay créer faux compte, parce que li nit ñi comprendre mooy da ngay créer faux compte, def ci loo ci war a def, ñu détecté la ndànk, rocc la, indi la, teg la. Parce que nag suñu enquêteur u Sénégal ki lu ñu bëgg a enquête, lu ñu bëgg a gis-gis ko. Xanaa lu ñu bëggut a gis. Waaye lu ñu bëgg a gis-gis ko. Foo mënti nekk ci àdduna dañ leen loqati, teg la ne la yaa def lii, te dara dafa gën te ñaaw di jëf-jëf ju bon ban fekk la ci ne la yaa def lii. Te ka nga koy defal amaana raylu la sa doom, xuloowu leen, xeexu leen, amu leen benn jafe-jafe. Danga ko xool nii rek bañ ko gratuitement te defu la dara. Mais boo ko bañee, boo seetaanee te la mu génn, zappé ko. Naan ndox mu sedd, tëmbal ca glace, def ci sa meew, xam ne li nga ko bañee Yàllaa ko def ci moom, mënoo ci dara. Mbiru suñu boroom la, Yàlla mooy bind ku ko neex, bindee ko nu ko neex. Et alors nga nangul ko ko, da ngay noppalu ko ci àdduna. Nga ñàkk ko koo nangul, xol bu tàng nga dëkkee te kenn du ci mën dara. Kon président Diomaye, merci beaucoup.
Macha Allah.
Lii nga ñu defal, xamoo sax li nga ko def, ñëpp nga ko defal. Mais may massawu encore une fois Mame Ndiaye Savon, sama rakk jooju. Ndax maam na sama rakk la. Je le dis haut et fort. Sama rakk la, ñoo bokk Alaaji Fall. Dara mënu ko dindi ci kaw suuf. Fall aw bu sama ci kàddu gi ñoo ko bokk. Ma di ko masawu ci Zal Mbay ak Nogoy Kara ci li dal seen kaw. Ak ñi fi jot a dal ñëpp nag, di wax ne metti na, wax dëgg Yàlla, ku sañoon du leen dal. Man dama koy jooy chaque jour, dama naan Nogoy Kara dama koy yërëm, Zal Mbay lii ko dal metti na, ak ñi fi jot a jaar ñëpp, ay alima sippoog ñoom ñëpp. Metti na. Mais nañ jàpp ni c'est le destin. Yàlla lim namm ci jaam kenn mënu ci dara. Ala kuli al day am. Vraiment, je suis de tout cœur ak yéen ñi nga xam ne suñu borom teg na leen nattu bi. Tey ñaan yal nañ ci Yàlla muccal ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du ne duma dem kaso wala duma fanaan biti, duma dee, duma wasin. Mbiru suñu borom la, Yàllaa ko yor. Yàlla mi ko namm ci jaam bi, jaam bi munu ci dara, munu fexe ba du ko dal. Ndax am na koy Kara ak Zal Mbay amaan na ku leen yeewoon ba xaaji guddi ne leen lii dina leen dal ci kaw suuf, duñ ko gëm. Musuñu koon rêvé seen àdduna, mais Yàlla la. Yàlla mi leen ko teg, yal na ko Yàlla teggi. Di masawu encore aussi doomu Fatou Loobe bi, Ndey Fatou, di wax ni Fatou, Fatou àdduna la, Fatou Sénégal la. Kon bu dara tegoo ci kawam, ñu toog di def interview, àdduna bépp di ko seetaan, te jaalale wuñ ko, massawu ko, duñ ay nit. Di wax ne ay nattu la rek, Yàlla moo koy teg jaam.
Macha Allah, macha Allah, muy doon kàddu yu am solo, mais aussi Faaw ñu libéré la parce que nag temps bi xaw na xat trop. Booba léegi bébé mi ngi jooy.
Gis nga ko.
Peut-être yaayam la nam.
Gis nga ko.
Loolu am na solo, mais aussi dañu lay bàyyi rek nga wax sa dernier mot, après bu ko defee rek ñu tëj émission bi.
Merci beaucoup, kontaan bu baax a baax ci seet si bi ngeen ma seet si, waaye di nuyu sama famille, sama famille kër yaay, sama famille kër papa, di nuyu samay rakk bu baax a baax a baax. Man samay rakk dañ maa bëgg te awma seen fay. Mënuma toog te duma lim samay rakk parce que dañ ma bëgg lool. Man dama am famille boo xam ni seen xeetu mbëggeel ci sama jëmm ji parfois ça me dépasse. Waaye may nuyu sama yaay Tamarem Jee Jéema Samba Kiire, ah, sama intellectuel boobu ma di ko nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu sama nijaay Mor Ndiaye. Di nuyu sama waa kër papa yëpp, bàyyuma kenn, waa Kel, waa Tëngéej, fépp. Waaye di nuyu samay rakk, ku ci mel ni Ami Collé Diallo, Thiaba Koura Gueye, Aïcha Diallo, Pape Seck, Ablaye, Sadibou, bébé mama, tout le monde, bëgguma lim di juum, ak samay doom. Di nuyu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy Mia Family. Mia Family, buñ ma laajoon tey li ma gën a neex ci théâtre bi ma nekk nii, mën naa ne Mia Family bokk na ci. Ndax dafa nekk ay ndaw yoo xam dañoo booloo doon bi aw say naas cun jiite leen, bëgguñu kenn, man rek lañ bëgg. Waa Mia Family, boo leen nee koo bëgg, lañ naan bëgguñu kenn, bëgguñu Daba Thiam, di Ami Collé lañ bëgg, ndax ñooñu bañ may bëgg du Daba Thiam. Ami Collé lañ bëgg. Ak ñi leen si fekk si ñëpp, maa leen nuyu. Waaye di nuyu sama famille jëkkër, di nuyu sama goro Sodo Lay Lay Maxtar si nekk Alsaan, maa ngi koy nuyu bu baax, di goro bu baax, di yaay, di lépp ci man. Di nuyu rakkam bi nga xamante ne nii daanaka kenn mënu ci dem bàyyi moroomam, Takumba Lay Maxtar si nekk Alsaan, nuyu naa, nuyu sama borom kër Jol Baaba, ah, sama jëkkër ji nga xam daf maa bëgg, comprendre ma. Man sama jëkkër daf ma comprendre. Man sama jëkkër daf ma comprendre lool sax nag. Bëgguma sax di ci wax chaque jour ndax cat baaxul. Ndax dañ naan cat bu reyul semmal. Waaye damay ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat. Sama jëkkër ji, ñaan naa ko Yàlla, Yàlla ñu Yàlla lafal cat ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ dund ba roqoy rasulam mii di ko yóbbu yoonu Màkka. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que jëkkër la ju baax. Jëkkër la joo xamante ne nii su ma toogee di wax mbaaxam fi lay fanaan. Te ñi ko xam ñëpp xam nañ mbaax gi ci moom. May ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat. Jol Baaba, kenn du yow ci man. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Dama lay bàyyi Yàlla mi dara tëwul, Yàlla fayal ma la sa xol ci sama jëmm ji. Nga nekk góor gu baax nag, góor gu mën a yor kër, góor gu ñeme njaboot. Ndax xam nga ni man ku dugg ci man rek gaynde nga. Te gaynde googu da nga fekk gaynde ku jigéen nga doon gaynde ku góor ñu wàlli si ma. Kon yaay jàmbaar, yàlla la Yàlla fal cat te Yàlla sàmm la. Loo yootu Yàlla nga ko jot, Yàlla boo gis loo ragal ci sama jëmm ji. Barke Cheikhul Khadim. Aw ma sa fay, yàlla la Yàlla fay. Di nuyu sama papa Ousmane Fall Batora, bon Batora fitness. Ah, di ko nuyu baax a baax, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Waaye ñi mën a
Mais nag sa doom Juma Thiam, yow lañ koy sas, dañ ko soxla fii nga pour ñu def ak moom entretien spécial, parce que maanaam internet Sénégal Buzz 221 yëpp ñoo ngi koy laaj te moom mënu ko jot.
Juma Day ñëw, sama doom jooju. Day ñëw, kooku day ñëw, kooku ñëw ñëw mënta ñàkk, faa mu ñëw. Mami Ndéné Gueye, tout le monde, nuyu naa sama rakk yëpp, mami Baax, ma grande sœur d'amour, je t'aime fort, Lala Diop, tout le monde, Ndeye Yacine, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, damay bañ a lim di juum. Mais xam ngeen ni fii laa leen def sama biir xol bi. Waaw kay.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Maa leen di yóbbu fi leen di dolli wérgu yaram. Chinese Bio by MK. MK ak A ñoo dem Chine, liggéey ak waa Chine, liggéey ci médecine traditionnelle chinoise, yëkkati lépp loo xam ne da di qualité ci li nga xam ne moom la ñu am, li gën a baax, jox leen ko, ñu indi ko Sénégal. Mu di traitement boo xam ne dañ koy jaaree ci ay thé bio pour mën a am ventre plat. Médecine traditionnelle chinoise du caaxaan. Nga bëgg perte de poids, Chinese Bio. Prise de forme, maanaam nga gën a fees del, Chinese Bio. Te lépp ay thé la. Fertilité féminine, jigéen joo xam ne da nga amoon ay jafe-jafe, ñu raxas sa biir ndax nga mën a jël grossesse. Fibrome, prostate, hépatite B, hémorroïde et ulcère. Chinese Bio, lépp ay thé la, lépp bio la by MK. Am na thé pour arrêter la cigarette, résultat bi da nga koy gis ci une semaine. À boire matin, midi, soir. Chinese Bio by MK, rond-point Jamalaay, booy dem Dior, première doodaan à ta gauche, wala nga wooñu 78 703 47 47 wala 78 703 87 87. Bu la neexee ñu livrer la foo ne.